Waral ndaje bi nag, comme ni ñu ko waxee rek, mooy waxtaan, def rétrospective, def bilan, ndax demande yi bëri na, ñi nga xam ne ñoo may sollicité pour ay interview ci bésu 8 mars bi. Bëri goo xamante ni nii it duma mën xëy na satisfaire ñëpp, te duma mën a tasaaroo dem fu nekk, ndax benn nit laa. Loolu it ñu ci sant rek, ndax xëy na influence bi ma xam ni am naa ko ci société bi moo ko waral, wala sama kàddu am ko. Mais pour trouver ci solution bu tax ku ci ne mën ci gis sa bopp, mën a kontaan, mën a am satisfaction, moo waral ñu tànn format bi nga xamante ni nii moom la ñu def tey, te gëm naa ni mooy format bu baax bi: dajale ñëpp rek benn yoon, waxtaan ak ñoom, tontu ci seen ay question, waxtaan ci li mbirum jigéen ñi ak li leen jëmale kanam. Di leen gërëm, di leen sant. Jigéen ñi nag, seen ay avenir, seen passé, seen taxawaay ci société bi yaatu na yaatu boo xamante ni nii am na pasteef ak mët gu fës bu tax defe naa ni war nañu leen fu ñu toll di leen sargal, fu ñu toll di leen njukkal, fu ñu toll di leen tatagal. Kon booba ba tey defe naa ni kenn ku nekk ci ñoom mi ngi taxaw ak pasteef ak fulla ak fayda, muy bu Sénégal, muy bu yeneeni réew Afrique, muy bu yeneen réewu àdduna, ndax jigéen moom buñ ko xamee ci pasteef lañ ko xam, ci fulla, ci fayda ak ci xarañ. Kon defe naa ni tey jii loolu lañu jot a def, mais am na it yeneen lu ñu war a def yoo xam du ñoom rek ñoo ko war a def. Gouvernant yi war nañ ko def, dirigeant yi war nañ ko def, ngir gën leen a jox seen ay gëdd, seen àq ak seen yelleef. Léegi nag dañu ni moom bu 8 mars jotee la ñuy toog di def bilan, voilà, bilan at ba at daal maanaam. Mais bilan nag, généralement bu ñu koy def, dañ ko war di def par 3 mois, évaluation. Mais bon, comme ñun moom 8 mars mooy suñu bés, ñu ne nañu def bilan. Mais man bilan bi may tirer lu positif la. En attendant ma tontu ci seen ay questions, di leen gërëm, di leen sant ci seen teewaay, di souhaiter jigéen ñëpp bonne fête du 8 mars. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf la diva. Salaamaaleykum, ñu ngeen di nuyu bu baax, di am mbégte lool ñëw jàkkaarloo ak yow, ndax loolu moom c'est une fierté. Tey bu demee ba 8 mars jot, suñu xel yëpp dem ci yow, di nga liggéey ci réew mi ak ci bitim réew. Ñu ngi lay ndokkeel bu baax. Alors question bi ma bëggoon a poser, première question mooy boo ñu mënoon a ñëwal tuuti ci historique 8 mars, lan moo tax ñu jagleel ko jigéen, ak itam bilan bi nga xam ne moom nga ciy def. Ñu déglu la ci première question bi.
Waaw, première question bi, li tax ñu jagleel 8 mars jigéen moom, pour àqam ak yelleefam, pour wane àqam, xeex àqam ak yelleefam. Ndax xam ngeen ni jigéen ju ñu naan Rosa Parks, koo xamante ni nii mën naa ni ci combattante de la lutte contre l'apartheid la bokk fële ca Afrique du Sud, bokk na ci ñi nga xamante ni ñoo waral tey ñu jël bés bi di ko sargal jigéen ñi, ndax ay mbër ak ay jëfin yoo xamante ni ni jaarul woon yoon, te moom it muy jigéen buy bañ, yoo xamante ni nii day bañ, am Pastef di bañ, ak it yeneen ak yeneen yoo xamante ni nii gis nañ ko ci respect ak yelleefu doomu aadama yi, rawatina jigéen ñi. Ba tax ñu ne 8 mars dañ koy jël symboliser ko pour rendre ci hommage jigéen ñi, pour jox leen ci reconnaissance, pour xeex seen àq ak seen yelleef. Beneen bi it di bilan moom, bu ma koy def, defe naa ne xaw naa cee tudd tuuti tout à l'heure. Bilan bi mooy jigéen ñi, xam nga man dama am chance di wër fu ne Afrique di, te man dama bëgg Afrique, te bu ma demee Afrique damay gis ne ñun ñëpp ñoo nuróole image bi, ñoo nuróole suñu parcours, ñoo nuróole li nga xamante ne nii noonu la ñuy taxawee ci biir société bi. Ndax boo demee Afrique da ngay gis ci àll yu sori yi wala ci biir village yi, jigéen joo gis mi ngi yenu paanu ndox wala mu yenu pañe fóot, boot doomam ci digg gannaawam, yore beneen doom ci benn loxo bi, yore ci beneen loxo bi sayu mat wala siwa ndox, di dox ay kilomètres. Loolu nekk loo xam ne lu ma interpellé la, ndax damay ne kooku loolu yëpp, maas boobu yëpp mu yore.
Terewul mi ngi koy def ak dignité et puis avec le sourire. Saa yoo ko gisee, avec le sourire la ko jigéen ji di defee. Et puis te añ bi du tardé, ndékki li du tardé, reer bi du tardé, marché ba mu war a dem nduggi di ko def tamit du tardé. Kon kooku defe naa ne dafa nekk koo xamante ne nii ku am njàmbaar la ci société bi, ku am jom la. Loolu mooy côté traditionnel bi ak ci village. Nga ñëw ci côté moderne bi, gis jigéen mu yore sëyam di sëy, wala yorul sëyam it di sëy, nekk ci kër, fajar lay jug. Bu dee ki nga xamante ni mi ngi yor njabootam, moom fajar lay jug, dina sang doom ya, dina defar doom ya, dina leen taxaw ñu sol seen yére, ñu daal di àndandoo, mu wàcce leen école bu dee moo leen di wàcce, bu leen wàccewul ñu wàcce leen école. Après moom mu taxaw ci kër gi, toppatoo ni kër gi di doxe ak li fa war a am yépp. Bu paree solu ñëw liggéey, te 8h30 ci liggéeyam la koy fekk. Kon kooku ban heure la commencé def loolu? Kooku ça veut dire ca guddi ga la préparé la nga xam ne yépp war na ko def ca kër ga, wala mu jug 5 heures du matin di ko def ba 7 heures, mu soog a préparé moom ci jëmmi boppam, génn këram 8 heures pour yegsi ci liggéeyam 8h30. Bu dee ay jigéen ñu mel ni ay banquière, nga xam ne ñooñu 7 heures moo leen di fekk léeg-léeg ñuy liggéey ci banque yi seen kër. Kon kooku ça veut dire que presque nelawul, ndax am na yenn responsabilité te jóge na këram kon 6 heures du matin, 6 heures 30, egg si këram 7 heures. Ndax man damay am ay rendez-vous ak ay kilifa, surtout ay jigéen ci domaine yëpp. Léeg-léeg damay def rendez-vous 8 heures 30, rendez-vous boo xam dañ may jox rendez-vous, man damay ñëw ci rendez-vous 8 heures 30. Ça veut dire kooku ma jox rendez-vous boobu, bu dee jigéen la, moom kon yegg si na bureau am 7 heures du matin pour def rendez-vous bu 8 heures. Donc loolu di côté moderne bi, te mu nga ca entreprise ba di liggéey, terewul mi ngi yore téléphone bi, lu xew ca kër ga mi ngi koy xam. Fan la xale yi nekk? Faatu, ndax préparé nga añ bi? Ana sa tonton, ñëw na? Jëkkër ji lay wax, ndax ñëw na? Ndax teg nga table bi? Ndax lalal nga ko? Xale yi, est-ce que añ nañu? Est-ce que diw bi mu wàccee saaliwu ma ngay def devoir ya? Est-ce que summil nga ko yére yi? Est-ce que sang nga ko? Mbaa xool nga xale yi? Waa léegi est-ce que def nañu lii, def nañu laa? Kon kooku mu ngay liggéey ci biir société ba, ñu laaj ko fa ay résultats, laaj ko fa ay exigences, mu fexe pour joxe exigence yooyu. Terewul kër ga tamit mi ngi koy gérer à distance, war ci def ay résultats, war ci atteindre objectif yi nga xam ne loolu lañ ko laaj ci sëy bi. Kon defe naa ne bilan yooyu yëpp, te loolu mooy li nga xamante ne ni moo gën a néew en terme de bilan boo xam ne mën naa ko def, sans compter jigéen ñi nga xamante ne nii ñi ngi ci créer ay tontine, ñi nga xam ne nii ñooy créer ay natt, ñi nga xam ne ñoo nekk dans les transformations produits locaux, ñi nga xamante ni ñooy cuub, ñi nga xam ne ñooy jaay géej gi, ñi nga xam ne ñooy ne ci géej gi di def ay mareyeur, di jaay jën, di jug 5 heures du matin. Kon mën naa ni bilan bi may def mooy man ci sama wàll jëmmi bopp, bilan bu positif la ci njàmbaaru jigéen ñi, bilan bu positif la ci xarañu jigéen ñi, bilan bu positif la ci jomu jigéen ñi, bilan bu positif la ci seen takku taxaw tem. Man côté boobu loolu laa fay def. Waaye ci beneen côté bi, mën naa ni bilan bi dafa des, ndax niñ leen waroon taxawoo ci au niveau de nos sociétés, de nos dirigeants, taxawaay bi dafa des. Ndax niñ leen war a taxawoo ci diine gi pour ñu gën leen jox seen ay àq ak yelleef, léeg-léeg dañ leen néewal doole. Niñ leen war a taxawoo ci nguur yi, pouvoir, les pouvoirs en place, dañ leen néewal doole, dafa des, parce que duñu promouvoir la promotion de la femme. Niñ leen war a taxawoo même ci biir kër yi, ci biir ménage yi, ci biir sëy yi, ci biir société bi, dafa des. Kon ci côté yooyu, te it du kàddu yi jigéen joo xamante ni nii jigéen féministe, non, non, parce que man li ma gëm mooy société jigéen ak góor la, kenn mënu la dem, mi ngi mel ni ñaari tànk, bu benn bi kii il faut nga jël bekki. Kon ñun on est fait pour être ensemble, mais constat la bu véridique boo xam ne dëgg la, bu ma constaté, boo xamante ne ni defe naa ni fànn yooyu war nañ ko gën a mën a améliorer en terme de bilan en tout cas, boo ñu gën a mën a taxawu jigéen ñi quoi, convenablement. Waaw, man dey li ma am rek li may wax mooy dama sax amuk mbetteel bi kilifa gu toll ni Mamadou Lamine Diallo, te kilifa laa koy woowee ndax mag la, te it defe naa ni moom du ab ignare, di tubaab di wax ignare, c'est pas un ignare, c'est un intellectuel, nit ku jàng la, ku am xam-xam. Ñu woo ko ci ab plateau, defe naa ni am na yeneen yu am solo lool ci réew mi yu mu war a wax, lu dul di jéem a dénigrer man sama jëmm ji ci participation bu ma participer ci dialogue national.
Naan que moom du awma fa place ci gàttal daal, su ma ko mënee résumer. Loolu nag, engagement am la, ndax nag wax dëgg Yàlla, xam nga boo nekk mënoo nekk ci réewum démocratie naan diw lu tax ngay wax lii. Am na droit wax lu ko neex, ndax démocratie la. En démocratie, ku nekk da nga koy nangul mu wax la mu bëgg a wax, nga d'accord caag nga bañ ca d'accord. Waaye xalaatu boppam moom la wax, moom Mamadou Lamine Diallo. Teg ci man su ma nekkee citoyenne sénégalaise, juddoo Sénégal, yaroo Sénégal, màggee Sénégal, am carte d'identité sénégalaise, passeport sénégalais, su ma demee yeneen réew, li ma am am tur, dañu naan la chanteuse sénégalaise. Moom mu jël jugé ni man awma palaasu taxaw ci dialogue national bu ñu wone pour la nation, ñu woote ko pour la nation, pour les Sénégalais, pour toutes les forces vives de la nation. Moom am na droit bañ caa ñëw, am na droit am opinion, am na droit wax lu ko neex, nangul naa ko ko. Waaye na ma bàyyi, wax dëgg Yàlla, te xam ne manub citoyenne laa, am naa droit taxaw fu ma neex, dem fu ma neex, bokk ci lu ma neex, rawatina bañ ma ca woowee, ndax ñëwuma ca comme un cheveu dans la soupe. Dañ maa jox carte, ma considéré ni man citoyenne sénégalais laa, na ma ko waxee, sénégalaise plutôt. Ma ñëw teg ci man bu ma dee jéggi sama réew dem ba yeneeni réew. Nee naa leen Chant des Linguères Mali ak Chant des Linguères de tous les pays Afrique, thème ren bi mooy paix, sécurité, cohésion sociale. Waaw, bu ma ñëwee ñu woote, man sama réew woote ab dialogue boo xam ni paix et cohésion la, man ma ne du ma ca teew. Bu ma ca waxul sax, war naa caa teew, ndax citoyenne bu ma doon, ne serait-ce que pour déglu, xam fii lan lañ fiy wax, ndax li ñuy wax ci réew mi kat ñor na ma te war naa caa wax. Buñ ma ca interpellé, rawatina nag léegi bañ ma ca interpellé, ma di ca wax. Te man ba ma fa waxee la ma fa wax, muy ci français, muy ci wolof, ñépp dégg nañ ko. Te defe naa ni képp kuy nit ki, nit laa wax nag, waxuma ko leneen lu dul nit, te ne ci réew mi, salué nga ko, ndax société malheureusement ñaar ñoo fa nekk: ñiy dégg ak ñi dul dégg, ñiy ànd ak ñi dul ànd. Te defe naa ni la grande majorité salué nañ ko, ndax waxi citoyenne bu responsable laa fa wax, waxi citoyenne bu xam réewam, waxi citoyenne bu bëgg réewam, waxi citoyenne boo xamante ni engagement ci réewam mosula am faay. Loolu mooy benn bi. Beneen bi it, dañu war a arrêter di dénigrer artistes yi, parce que moom su nee man du wax ak man, xëy na dafa def ni rek man artiste laa, que man awma foofu place. Mais foofu artistes yi dañ fa am place, mais artistes yi ñoom ñooy apaiser. Su dëkk bi di tàngee bay nar a tàkk, artistes yi ñoo def musique pour apaiser les esprits. Il faut que les leaders apprennent à utiliser les artistes comme des vecteurs de communication. Dañu war di utiliser artistes yi comme ay vecteurs yuy communiquer. Kon faut pas ñu dénigrer artistes yi. Artistes yi duñu ay amuseur public. Man de, en tout cas, duma amuseur public, ndax amuseur public du nekk ambassadrice bonne volonté au minimum cinq institutions ou presque onusiennes, nga xam ne benn bu ci nekk nag dinañ def enquête de moralité un an, xool yow mii ndax sa moralité bi mën na taxaloog suñu image wala déet, ndax nekkoo kuy def lu dëng. Doo dem bërki Dembo Njaay Japon gee ak les Japonais, comment ils sont rigoureux, nga signé fa, ñu di la autoriser, di la financer, ngay tabax école. Léegi nag dañu war a respecter artistes yi, xam ne mënuñu leen génne ci société bi. Ci artiste bu ko xam nag te xam boppam te respecter boppam, parce qu'il faut se respecter et se faire respecter. Il faut arrêter de vouloir dénigrer les gens. Maintenant nag, moom am na liberté def lu ko neex, wax lu ko neex, xalaat lu ko neex, mais moi, je n'accepterai pas de travailler pendant plus de 30 ans de métier et de faire de la rigueur et de l'exigence mon credo et mon leitmotiv, nit ku jóge fële, xaw ma kan la, ñëw bëgg a dénigrer lenn ci sama jëmm wala ci sama kàddu. Ça, je ne le ferai pas et je l'accepterai pas. Maintenant nag, vous m'avez posé la question, sinon moi j'avais dit que c'était sans importance, ça l'engage. Cependant, pour finir, moi je vais inviter monsieur Mamadou Lamine Diallo à juste aller construire une salle de classe dans son quartier. Man loolu rek laa lay ñaan, monsieur Diallo: demal nga tabax benn salle de classe sa quartier. Man maa ngi dem tabaxi Pikine benn école, waxuma salle de classe de, benn école en entier moom laa fay dem tabax. Tabax naa bi nekk école Tivaouane, centre xale yi ak Estel tamit man maa ko tabax. Go Média, un bâtiment de près de trois étages, c'est moi, cette femme avec qui vous voulez pas communiquer, qui l'ai fondé. Allez juste construire une salle de classe dans votre quartier. En ce moment-là, quand vous viendrez, Je verrai si moi-même je pourrais discuter avec vous ou pas. C'est tout ce que j'avais à dire.
Il y a d'autres questions?
Ouais.
Non. Résumé en français. Les questions, c'est bon.
Waaw. Nañ ci continuer ci yoon woowu. Man su amee lu may ñaaxee jigéen ñi ci seen entrepreneuriat boobu ñu nekkee, seen jom ji ñu nekkee, di jaay sa poisson, jug 5 heures du matin, jënd say jën teg, ndax léegi xam nga internet bi dafa yombal lu bëri, daf ñoo dimbali, ndax voie de communication la. Ki nga xam ne jàngul sax am na TikTok, compte TikTok, def ay jënam, boo xoolee mu ne man sama jën yi dañu rafet, kaay leen jënd, c'est très bien. Ki nga xamante ni nii xamul sax nu ñuy bindee, doomam a ngi koy defal, maman kaay ma ubbil la compte, ubbil ko muy wane njaayam. Kon léegi internet ak réseaux sociaux doonatul seulement pour ñi jàng ak ñi am xam-xam, ndax àddina mooy dox te àddina bi dafa changé léegi. Kon jigéen ñooñu ñëpp nga xamante ni nii tudd nga leen fii, ñu am jom, am fulla, am fayda, am xarañ, xam seen bopp, bëgg seen bopp, di ko wéyal te di ko wane ci ay réseau, di def seen publicité, di jaay pour génn ci. Man li may wax rek naan c'est tout à leur honneur, maanaam seen ndam la, seen sac la, nañ ko wéyal. Ndax gis nga nit, y a pas de sot métier, y a pas de sot métier. Man je préfère jël sama liggéey bii 50 000 francs, bëriwul de, xëy na ñu dima ko fay weer wu dee, ma di ko ñaq am ko, bu weer dee ma dem contribuer ci kër ga benn 10 000 francs, ni yaay 10 000 de bëriwul, ndax dama paas ca 10 000 ya wala 15 000 ya, li ci des a ngi ni bëriwul, waaye maa la jox li, ñaanal ma dina bëri. Li ci des ma dem fructifier waat, jëndaat, jaayaat, que may tàllal sama loxo di ñaan, que ngay taxaw di def lu ñàkk fayda luñ lay yabe. Ndax ku la may benn yoon, ñaari yoon, ñàpp la. Te ku la may benn yoon, ñaari yoon, ñaan la. Lu mu la warula ñaan, boo amul pexe, boo ñàkkee fayda, may ko ko. Kon da ngay takk sa ndigg, nga liggéey, nga am jom. Kon jigéen ñooñu man dama leen di encourager, te loolu mooy li nga xamante ni man loolu laa gis ci jigéenu Sénégal, loolu laa gis ci jigéenu Afrique, loolu laa gis ci jigéen ñu bari, ci seen jom, seen fulla, seen xarañ. Te 8 mars bi nga xamante ne nii moom la ñu ni moom la ñuy célébrer, c'est pas une fin en soi, maanaam warta nekk loo xam ni rek suñu njeexital la daal, ah pare naa ci, déedéet. Au contraire, dañu war a gën a góorgóorlu, gën a wone suñu pasteef, gën a wone suñu jom, ndax jigéen ñi ñoo yor kër yi. Généralement boo dee xool, da ngay gis benn kër boo xam ne juróom-ñaari nit a fa nekk, ñaari jigéen a fay liggéey wala kenn, mais ñaari jigéen ñooy ñoo yor kër ga de, ñooy liggéey di fay luyaasu yaay ja, ñooy fay courant ba, ñooy joxe dépense ya, ñooy rey seen bopp di sonn pour kër gi avancer. Kon dañu leen war a gën a encourager, ñoom tam ñu gën a gëm seen bopp, gën a bëgg seen bopp, te ñu bañ a jëlati 8 mars di ko yemale ci folklore. 8 mars du folklore, bu leen kenn dugalati ci ay folklore yu perte temps. Beneen bi it vraiment, Aminata, ma ci ñaax sama sëru jigéen ñi: liggéey bay bëgg a dee, yàq ko tey, loolu du fulla. Te da ngay gis ñoo xam ne dañuy liggéey lu bari, daal di koy dajale, yóbbu nañ ko ca yebbi ya, wala ñu yóbbu ko ca ngénte ya, wala ñu yóbbu ko ca takk ya, pour di jaay jomba ñaaw. Ku ne la nga am ngay maye ak say moyen. Soo amee yow dund nga ci moyen yoo xam ne yow milliardaire nga, wala sa jëkkër millionnaire la, wala sa lii lii, wala yow am nga moyen bu la neexee nga dem def say teraanga, joxe say million, parce que teraanga lañ fi xam, loolu mooy teraanga Sénégal. Waaye yow amoo ko, munoo ko, jël la nga dajale woon war ko dundee am at, ngay jaay jomba ñaaw, yóbbu ko ci xew, yebbi ko fa lépp, toog, boo xëyee toog, bor ya topp la, loolu dara jar ko. Na jigéen ñi am fulla di investir, di fructifier, di organiser wu, di denc demee, di épargner pour seen ay njaboot, parce que doomu investissement la, di épargner pour seen ay njaboot, mais bañ a liggéey rek yàq ko, wala ngay def loo xam ne amul sens. Loolu tamit du développer sa économie te du développer jigéen. Et puis ñu wéyal vraiment seen combat, gën a xam ñi ñu doon, gën a xam ñooy kan, gën a encadrer seen ay doom yi, gën a joxe les bons exemples, parce que jigéen ñi ñoo mën a joxe le bon rétroviseur, ñoom la en quelque sorte dans la société. Et puis suñu dirigeants yi aussi, ma leen invité ñu gën leen a jox cër, Gën leen a permettre ñu jouer seen rôle bi nga xamante ni moom la ñu war a jouer ci société bi, gën leen a jox considération. Loolu daal laa amoon lu ma ciy wax.